Siyaar naa leen sama waa YouTube, baa yéen a ngi ci jàmm. Jaa ngeen jëf mbokk yi, déglooti leen dadi revue de presse yéen waa YouTube bi, mu wax leen li yëglekaay yi xëy bind tey.
Jàmm la.
Li koy firndeel mu ngi ci biir journal bi. Ubbil mariage yéenekaay yi, ñu fekk fa ki nga xamante ni si moo di Billy. Moom mi ngi wax ci biir journal bi daan ne képp koo xamante ni si ne nga célibataire neex na rek, bu boobaa da nga cee génn. Ndax moom nee na bi mu nekkee célibataire li mu doon dund ak 2 fan yi bi mu takkee jabar li mu doon dund, ça fait deux, comme Yàlla ak yàlli, comme salade ak ñax.
Ak dee waay dee.
Waaye yaay yaay kat xam nga ni bokkul. Xaaral ma yeggali man. Billy nekk ci biir journal bi di leeral li nga xamante ni si moom la mariage am ak ki nga xamante ni si moo di Marichou. Billy daan ne man daal maa toogoon di défendre ñi nga xamante ni si moo di célibataire gi, waaye képp koo xamante ni si bu fekkee mun nga takk jabar rek, bu yeboo nga dem takki ko, ndax yaakaar naa ni jabar dara dàq ko ci àdduna bi. Ah Billy, xanaa bi nga takkee jabar ba pare, xaaral ma maanu sax man. Billy nekk ci biir journal bi daan na nekkul bi ma takkee jabar ba pare laa koy doog a wax sax, waaye damaa xam ne takk jabar moom bokkul ak célibataire. Ma génn ci mariage yu Billy bi te dem xooli ñi nga xamante ne si moo di ñoom Sadio Mané di champion d'Afrique. Ñoom ñi nga xamante ne si démb dañoo dóor ne 3-1. Sadio Mané nekk ci biir journal bi daan na xaw ma fande, waaye Sénégal gii moom pour nga dóor ñu fi du yomb, ndax ñun dañoo immature ba yàqu.
Ferme-moi.
Yow immature ba yàqu. Sadio Mané waxati ko, xaaral ma yeggali man. Sadio Mané nekk ci biir journal bi daan ne démb daal def naa loo xamante ni si gëj naa koo def, ndax dugal naa 3 buts yoo xamante ni si sama tànk la jaar. Bi ci njëkk penalty la, bi ci toppaat penalty, bi ci topp moom ki nga xamante ni si moo di Nampalys Mendy moo ma passe, ma dóor ko ci góol bi, mu tàmpe ko, ma capp ko foofa daal di toj. Ma toj kaas yi te wax ci leneen, mu di sàcc bi nga xamante ni si dafa duggoon kër géwël yi, daal di sàcc ba pare di génn. Bi muy génn daje géwël yi jugee xew, ñu dajeeg sàcc bi ci buntu kër gi. Bi ñu ko gisee daane ko loo fiy def? Sàcc bi daal di wax dëgg, daal ne leen man de dama doon sàcc.
Allahu akbar.
Géwël yi daal di koy jàpp, dugal ko ci biir kër gi, dóoruñu ko, saagawuñ ko, defuñu ko dara, xanaa dañ koo teg ci digg ëtt bi di ko tagg, sàcc bay jooy di maye.
Ñaw, ça c'est bien.
Di ko tagg, sàcc bay jooy di maye, muy maye ba maye la nga xam ne moom la doon sàcc. Lii de loolu wax ci desoon nag. Bu leen fàttee abonné ci YouTube bi, abonnez-vous.